Waa jànq.
Waaw.
Ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Xoolal, ñàkk mën a dugg sa biir kër moo tax ma wool la fii.
Ba jàmm la?
Jàmm ak salaam. Kañ ngay soppeeku?
Ci lan?
Ak fi réew mi toll.
Ah.
Xale yi yor seeni 4x4.
Dégg lool.
Di teg seen cheveux ba mu gudd. Di teral seen ndey ak seen baay. Nga ñëw lànk rek toog benn côté ne doo fa jóge. Lu la daal?
Dara daluma.
Xanaa gisoo ma?
Macha Allah.
Gisoo ma?
Gis naa la.
Wala ma wane ginnaaw nga gën maa gis?
Mën na nekk de.
Non, du ma ko bëgg, da ngay kontaan.
Dégg lool.
Wuy ma, xam nga lu ma bëgg?
Loo bëggati?
Maa yor groupe boo xamante ne ni maf la.
Maf?
Waaw.
Mafu lan la?
Bu am maanaam.
Ah.
Boo xam ne boo ci duggee sa ndool jeex. Ak fi réew mi toll, kenn someetut. Kenn toogatut di wër liggéey.
Dégg lool.
Wuy ma, bokk ci sama groupe. Ñu defante yu baax. Xam naa ne boo ci duggee di nga soppeeku. Te man sa avancement dama koy bëgg.
Loolu nga gis?
Lii de laa gis.
Si xam nga verre yi. Loolu moom daf may neex.
Eh.
Bëgg naa changer nii.
Ak fi réew mi toll.
Nekk beneen personne.
Dama laa bëgg man.
Waaye nag sama papa xam moo may gën a xaw a xañ yéen nii, moo tax du ma am opportunité pour kii.
Paa yi moom méttiwul, xam nga lu tax paa yi méttiwul?
Ah.
Dama koy téye, dama koy gérer kooku.
Yii jànkoon bëgg naa dawal ni ay 4x4.
Di laal iPhone te ñi ma lay booleel. Seen may bu ndawee ba ndaw di nga laal ay 400 wala 500 jëm kaw. Da ngay tàqali koog junne, 2000.
Man xew naa nii.
Ñëw def la ba mu yàqu, ñu jox la junne. Lay day.
Bëgg naa lool daal.
Bëgg nga lii?
Bëgg naa ko.
Nii de laa lay recruter, def ak yow lu baax.
Waaw Kumba, waaye madame l'agence mi recruter. Waaw Kumba.
Sama
Ah, bul na woy sama ndey di ma tojal, du ma sa ndey, sa baay laa. Du ma sa ndey de. Eh fii billahi booy daw ma lay xaaj. Booy daw may jël kaba di la ko jóor. Booy daw. Flagrant délit. Ah, da ngay muuñ. Waaw madame l'agence, yow da ngay recruter am, da ngay agence am, loo yor?
Noo ko jële?
Waaye xaj nga naan ma noo ko jële.
Noo ko jële baax na.
Ah wala.
Te nag xam nga yow Wuy ma.
sa baay lay waxal de. Waaye xam yaa mënut ki ngay xam boo.
Yow déglul.
Kii bu ma sa der laalaat.
Kii ngay wàññi waaye du man, xamante nañ bu baax.
Ah.
Déglu ma wax la.
Yow doo ñuus kii.
Sama xarit la nga.
Waaye mer nga ay yow ay boobu ma dégg te nga ma kii sama kota.
Yow noppi.
Xatat la de.
Wuy ma.
Nga ma sama
Sa naqar da lay déglu, bàyyi ma kii. Dama ne la nga réglé.
Ah.
Ngay ñammi ñammi ni soow mu jinne jéggi.
Eh.
Réglé laa la wax.
Yow soxna si. Wax yow kurus Kurus gi dama koy nëbb.
Yow yaa gën a të. Yow mi fekk ay nit di wax, xamoo lu ñuy wax, nga ñëw tax ne jadd lii sax daa.
Xam fët fee.
Waaw.
Yow ngay wax sama doom njeej may baayam jur ko sama geño gi.
Xaw ma ne
ngay di recruter naan ko yow yaay caga professionnel wala. Ah kay duul nga na safar laa foo ko taf njeej. Li muy def yëfi caga la di da lay recruter di. Kii lépp bët moo man du ma dañ maa wax wala dama dégg mukk. Damaa dégg ba pare gis, damaa fekke te damaa fekke lépp te gémmiñ ñëpp. Te maa fekk mu lay recruter di la iri naan la ñi ma yor lii la ñuy joxe ak yow lii ñaaw na. Yow imbécile bi, lii ñaaw na ci nit.
Imbécile lay xam moroomam.
Ah.
Papa, déglul ma wax la.
Yow kay warutoo wax papa, dem nee nga ma imbécile kay warutoo wax. Ay xooluma la duul. Lu ma xool ci yow bu baax laa la gis doo dara.
Dama ne la caga bi moo la daan defar yow. Da nga fàtte.
Kan?
Da ngaa fàtte.
Ah, man ngaa sos.
Eh, wuy ma.
Man ngaa sos, da ngay duul.
Dama la doon suturaal waaye damay wax lépp. Agence ba ma yor nag ñam nga ci moo tax
Yéen daal ndundum caga daal nii la. Buñ la jàppe ngeen naa ko sol dem dem dem. Dem yàqu la naa na yàqu la ma yàqul.
Sa doom ngay nëbb.
Da ngay duul, mënoo maa yàq man.
Sa doom ngay nëbb.
Bi may defaru fekkee woo da ngay fen, waxoo dëgg.
Dama ndax sa doom ngay nëbb du.
Madoo kii du nit ku baax. Te yow kii imbécile lu mu la mën a woowee kër ga nga déplacé bu ñëw di taxawal kii ci mbedd mi. Kii bu doon ku baax la du la fekk ci kër ga. Kër ga. Kër ga. Kër ga. Billahi ma la fekk kër ga yow. Bàyyi ma yow xam nga man du ma sa morom.
Moytu luqi ma.
Yow duul mën ngaa mën a goo mënoo ma dooma duulal dem. Dooma duulal dem.
Xoola.
Mën ngaa duul, mën ngaa fen.
Moytu maa dam.
Ma lay fàttat ngaan ma dem ngéej.
Léegi pare.
Bu may pare doo ko fekk.
Wuy ma, wuy ma.
Xam ngeen caga ji li na leen yàq.
Wuy ma.
Mooy bu ñu leen jàppee flagrant délit weer leen da ngeen naan dem yàqule naan na ñëpp yàqule.
Waaye papa Sos fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi.
di ma jéem a sosal. Ah, ba da ngay nañ ma sosal aja bismillah sosal.
Wuy ma, waaw, wuy ma.
Maa la dàq sosal fop boobu loo man ci fen man maa la ko dàq doomeeraam bi ngéej.
Kilifa gu toll ne yow nga naan fen.
Waaw, ah, da nga may fenal di boo ma fenalee ma fenal la.
Noppil. Kañ ngay noppi?
Mënu ma ndeyu noppi laax.
Ngay rab.
Ngéej.
Wuy ma. Kii man la.
Kii man a Waaw, mais kii mënta duul.
Yow caga bi moo la daan dugal fu neex. di la ci yëngal. Nga yëngu. Sa xol di sedd.
Kii mënta duul, yow mënoo duul, yow mënoo fen yow.
Sa dooma taxoon ma lay suturaal.
Waaw, léegi xam nga lan la.
Allez-vous-en.
Damay dem kay.
Dégage.
Fi mu ne nii li nga dégg daa bari.
Waaye da ngay duul. Man ngaa fen. Doo dara yow, yow ku mën a fen nga yow. Gone gi mën a duul te doonub caga rek. Ji koy caga dëgg dëgg la yor. Soo leen jàppee rek ñu boole la ci laax la ci ne daa nga ma laal ak daa nga yaa mën a duul yow dinaa la laal. Yow mii yow xanaa dinaa seet keneen ku ma laal ku bokkut ak kii waaye lépp kee ko dege.